Ci d'accord. Te nag boo naree dem fekkee ji gàmmu, mu nar laa jural faat waxtu, jëratul dem, ndax taxawee julli ca waxtu wa moo ëpp doole fanaan ci gàmmu. Kon nag ku ci fanaaniti gàmmu, bul tëdd ci sa lal mukk lu dul dangaa joxe waxtu Yàlla yu ba pare door di tëdd. Su ko defee nag heure bu la Yàlla yemale balaa tusubaar fekk moom yeewu nga. Mu nga kon nag, waaye nag su fekkee dangaa nelaw ci heure ba nga war a nelaw, seytaane man la nga biddanti ba nga yeewoo suba jot na ba jant bi fenk nga julli ca biti waxtu wa, kooka xamoo ca bàkkaar. Kon nag mi ngi noonu. Looloo waral fuqahaa yi di bañ julli gexe ba pare toog fa di waxtaan mbaa nga toog fay seetaan télé. Sharia dafa bëgg booy julli gexe rek li nga man ci naafila nga def ko, teg ca safaay witar, dem gaaw tëddi. Lu tax ñu ne gaaw a tëdd? Ndax gaaw a tëdd mën na laa yóbbu ci gaaw a yeewu. Waaye yéex a tëdd di ataaya, nekk fa ba 1 heure jëm 2 heures ngay door di tëdd, mën na laa yóbbu ci yéex a yeewu. Yéex a yeewu mën na laa yóbbu ci yéex a julli suba, te loolu tamit bàkkaar bu rëy rëy la. Su laay nag li ñuy bañ lépp ci guddee tëdd, nekk fa maanaam julli gee di waxtaan mbaa seetaan télé, lépp lañ ca bañ lépp waxee la ba mooy rek biddanti bañ a julli suba ca waxtoom ba. Waaye bu loolu lépp dàqoo, su fekkee yow bokk nga ci ñoo xam ne loo guddee guddee tëdd, buy waxtu way jot fekk na yeewu nga, su boobaa loo guddee guddee tëdd dara nekkut ca. Loolu nag ji ko man bariwut, yombut. Kon nag teel a tëdd daal moo gën a baax, moo gën a tamit lémtu, ndax balaa waxtu waa jot fekk
yeewu nga, nga mën a fexe ba julli waxtu wa ca waxtu wa, ndax julli kat ci waxtu dafa am doole. Mais sàgganee waxtu, bàyyi ba mu passé, amuloo benn nganta wala ngantay caaxaan yoo xam ne yaa ko créé nga door di ko julli, borom xam-xam yi nee nañ kooka ku ko def moo gën a rëy
bàkkaar nit ku ànd ak waajuram wu jigéen 30 yoon. Yaakaar naa loolu nag fa la bàkkaar mën a yem. Julli ci biti waxtu taamoo benn nganta, bàkkaar ba day na ni nit ku ànd ak waajuram 30 yoon. Su ko defee nag kon waxtu yaa ngoog, ngant yi kon mi ngi noonu, ñaar la ci tudd, waaye des na yeneen yu bari. Boo demee ci yeneen téere yi dañ la ko limal. Yeneen ngant yi bokk na ci ab yéeféer la woon mu yéex a tuub, toog a toog ba nga xam ne tusubaar julli nañ ko, toog lu yàgg mu door a tuub. Ba mu demee bay sangu bay ñëw di julli, fekk waxtu wa moom passé na. Moom waxtu wi mu tuubee rek faaw mu julli ko, moo xam ba muy dem bay laab sax ba pare fekk na waxtu wa passé, moom waxtu wa moom fokk mu julli ko. Kooka nag julli googa mu julli ca biti waxtu wa, te fekk na maanaam ngant gi mu yéex a tuub moo ko waral ak sanguma, kooku moom xamu ca benn bàkkaar. Ñaareel ba mooy jigéen gu yore woon reegal wala mu yore woon dereti gësin, Yàlla dogal deret di yéex a dog, toog na daal ba nga xam ne julli nañ tusubaar ba ci kanam deret ja door a dog, Yàlla dogal mu dem sangu ji, ba muy pare fekk ma ngi ca dernier wu muxtaar ma wala ma ngi ca ceti waxtu wa. Kooku moom bu paree nag day dem julli gi tusubaar, julli tàkkusaan, fekk jant bi soxagut, moom mi ngi seen biir waxtu ya. Su ko defee nag kon kooku yéex gi mu yéex a julli waxtu yooyu xamut ca bàkkaar, ndax ngant la loolu la. Bokk na ca ngant ya mooy xale boo xam ne dafa yéex a masoor, toog na ba nga xam ne maanaam julli nañ tusubaar ba ci kanam muy door a masoor door di ko ñëwal, muy dem di sangu ji ba muy pare fekk maanaam tusubaar passé na, mu dem julli ca daroor yu ba, kooku tamit xamut ca benn bàkkaar. Moo xam tamit tàkkusaan la ko def mu julli ko ca daroor yu ba, kooku tamit xamut ca benn bàkkaar, ndax yéex googu moo ko ci war a yéexal. Bokk na ko tamit ki xëm ba muy ximaliku fekk maanaam ma ngi ca wetu dernier waxtu wa, su boobaa tamit waxtu woowu tamit mu ximaliku na dem gaaw jàpp mën koo julli. Mu ngoo kon daal yooyu la ñu lim ca ngànte ya. Bokk na ci tamit koo xamee dafa yore liggéey boo xam ne su ko bàyyee bakkan mën na caa faatu wala alal ju bari yàqu ca. Mi ngi mel ni tey médecin yi nga xam ne tey ña ngi ca bolok yi di opérer, indi nañ la benn malade boo xam ne cas urgent la, nga jàll bi ku nekk ca di ko toppatoo ba nga cay pare fekk waxtu wa moom passé na, nga julli ca biti waxtu wa maa nga julli ca dara réew ba, kooku moom xamoo ca benn bàkkaar, mais yool sax nga cay am ngir taxawee gi nga xam ne yaa ngi ko doon taxawee bakkan ngir di ko sooyee ngir mu dund ak yeneen ya ca aju. Waaye nag ñu déggee ci ne nekk sa tool di bay du ngànta. Soo amee diine booy dem yóbbaale ndoxam jàpp, fu tusubaar fekkee la ca tool yi nga jàpp, bu la fa tàkkusaan fekkee nga jàpp, boo naree guddee tamit sax nga jàpp door a ñëw. Su ko defee tamit ka nekk magasin di jaay du ngànta, su waxtu way jot rek na bàyyi lépp lu mu doon def, jàllar bi ko jàpp julli door a continuer waat ca njaayam ma, ndax dana tax loola mu doon def mu barke. Xaadimu Rasuul daana wax ne lépp lu nit di def ba waxtu jot bàyyiwuloo ko nga continuer di ca continuer rek, booba liggéey moom dootul xamati barke. Waaye nag su fekkee da nga bàyyi waxtu wa jot nga bàyyi li nga doon def dem julli ji, loola nga naroon a perdre sax Yàlla dana la ko soppandil ko ab barke. Te nag barke nag jëmm la, maam Xalifa ne du jëmm, waaye jëmm jum nekk ñi xam ko. Kon nag yaakaar naa ne daw barke moo ëpp dool daw bénéfice bu bari, ndax bénéfice bii ngay daw ak client bi ngay xëccoo ba tax ngay faat waxtu wi, xamuloo alal ja da nga ko alaloo wala déet. Kon nag waxtu ngoog lu jar a bàyyi xel la, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
Kon nag yooyu leen la ci ngànt yi la, waaye ngànt yi lu bari la. Su ko defee nag léegi dafa am ay waxtu yuñ tere ku fa naafila. Waxtu yuñ tere ku fa naafila nag la bëgg a jàngale nii. Ku nekk nag war na ko bàyyi xel, ndax bu heure ba jotee bu mu fa naafilaati. Moo tax mu ne wala tusalla deefut julli naafilatu naafila baada salaati subhi, gannaaw jullik suba. Fuñ xasee julli suba fajar xar nga xas julli suba ba pare, amuloo droit naafila tee fi ba kañ? Mu ne ila irtifaa'i shamsi, dem ba ca yëkkatiku jant ba. Fiñ jullee suba ba bay jant bay doxee ba ay côté 9 heures, amuloo droit naafila fa. Looloo waral ngay gis julli korite yi naafila la ak julli tabaski yi, moo waral ñi koy yéexe bàyyi ba jant bi fenk ba yëkkatiku ñi door door a dem di ko julli ji. Dañoo bañ dugal ko fuñ sib ko fa naafila. Léegi nag dafa boole ñaar yuñ sib moo séq benn bu xaraam. Li ko doree fi nga jullee suba ba fii jant bi di fenkee, mais fenkagut heure boobu yépp sib nañ ko fa naafila. Mais nag heure bii jant bi fenk moom xaraam na ku fa naafile fekk bay jant bi fenkee ba jeexal tàkk. Bu jant bi fenkee ba jeex tàkk, ñi sib ku fa naafilaati feek ba muy doxee lu sori ba yoor yoor ba maanaam dugg jëm ay 9 heures jëm 9 heures et demi, foofa nag la ñuy door a bëggee nga door di fa naafila. Waaye jëmmi jant bi heure ba muy fenk moom bëgguñ ko fa julli. Moo waral xataa boo doon jàng alquran ba hegg ci aayab sajada, muy aaya yi ñu war a sujootal, fekk jant baa ngi fenk doo ko sujootal. Ibnu Omar nee na julli naa ci gannaaw Aboubacar ak ci gannaaw Omar ibnul Xataab, ñi jàng ba hegg ci aaya boo xam sajada, waaye bañ ca heggee ñoom ñooñu maanaam sujootaluñ ko. Naka noonu boo fi xamoon ab néew, heure bi jant bi fenk kenn du fa jullee néew, lu dul ñi ragal ne néew bi kat buñ ko julleewut mu yàqu. Su boobaa nag daruuriyatu mooy tax ñi mën koo jullee heure ba jant bay fenk, ndax ad daruraat tubixul maduraat. Kon nag ñaar yu ñu sib moo séq maanaam fo xaraam. Moom daal fi nga jullee suba ba fa jant bi fenkee bu fa naafila. Heure ba muy fenk nag moom rawatina bu fenkee ba pare sib nañ ko fa naafila fekk ba muy demee ba yëkkatiku ba nga xam ne yoor yoor bi ma ngay dugg. Kon nag ñetta ngoog ci yuñ sib ko fa naafila. Muy waxaat beneen, wa ba'da salaati al asri, gannaaw jullik tàkkusaan sib nañ ko fa naafila ci mazhabu Malik ila salaatil maghribi, jëm ba ñuy jullee timis. La mu wax fee rek la ko waxee foofu, da koo boole. Dafa bëgg a wax ne fi nga jullee tàkkusaan sib nañ ko fa naafila ba bay jant bi soyee, waaye heure bi jant bi so xaraam na ko fa naafila. Boo fa xamoon am néew doo ko fa jullee lu dul nga ragal ak yàquteem. Boo fa doon jàng ayab sajada doo ko sujjóot. Waaye nag bu jant bi soxee ba pare tamit sib nañ ko fa naafilaati feek ba ñuy jullee timis. Ndax fi jant bi soxee fi ñuy jullee timis naafila xaju fa. Boo fa nekkee ne yaa ngay naafila rek mën ngaa faatal waxtu timis wi. Kon nag boo bëggee naafila xaaral ba nga julli timis ba pare nga door di fa naafila, loo bëgg nga naafila ko foofa. Su ko defee nag kon ñaañ ba tey banee na ngoog mu des bii nag muy wax. Waxoon na ko waaye dafa am lu mu ci bëgg a dolli. Mu ne wa ba'da tulu'il fajri, gannaaw xaru fajar, te bu ñu xasee salaatu xayru mina nawmi sib nañ ko fa naafila faw. Mu ne ha ilal wirda, ndare ab dog li naa imin ñeel aji nelaw anhu walis dog ba. Luy dog loolu mooy dafa amoon ku baaxoo woon bët bu set balaa tëdd wala bu tëddee ba guddi gi xaaj jëm ay 4 heures dana yeewu naafila fa 10 rakkaa wala mu naafila fa 5 rakkaa wala daal lu yàlla man loo ko, moo xam ñaar la sax baax na. Yàlla dogal nag tey mu sonn xam naa ci liggéeyam, julli gee rek jàllar bi ku tëdd nelaw. Ba mu tëddee nelaw nag ba mu yeewoo dégg ñiy salaatu, kooku nag may nañ ko mu julli dogam booba mu daan julli, ñaari rakkaa la, ñeent la, juróom la, mu julli ko fa ba pare gaaw julli ñaari rakkaa ay fajar, gaaw door caa teg ñaari rakkaa yi suba su ko wóoree na bër du set ca diggante ba. Waaye nag su fekkee ba mu yeewoo fekk na salaatu nañ ba bëri ngi bëgg a set, xam ne dara xaju fa, ñaari rakkaay fajar sax xaju fa, boo ko fa naree julli sax fekk bër set, kon bàyyil sax ñaari rakkaay fajar yi, bàyyi dog ba. Su ko defee nga julli ñaari rakkaay suba yi, nga bàyyi xaar ba jant bi yëkkatiku nga door a julli sa ñaari rakkaay fajar ya. Ñaari rakkaay fajar moom lu foor la, bu la faatee da nga ko fay fekk bay tusubaar di jotee, waaye bu tusubaar xasee jot nag passé na, kenn dutu ko fayati. Kon nag mu ngoog borom ak doga ngoog mu ngi noonu. Waaye koo xam ne nag yow yaa nelaw ci sa coobare, bàyyi dog ba bëggoo ko woon a julli, boo xeewoo heure fajar tamit doo fa julli ci dog ba. Waaye daf fekkoon da nga nelawoon ngir ngànta sonn te baaxoo nga dog bi bëgguloo mu rëcc la, nga eewu heure bi ñuy salaatu.
Kon nag foofa mën nga faa julli, julli fa dog ba dara du fa nekk. Moo tax mu ne ilal wir da ndere dog li naa imi ñeel aji nelaw ànd walis dog ba, foofu dee moom bañuñ ko fa. Waaye boo xasee julli ñaar ñi xas maanaam salaatu xayru mina nawmi, ñaar rakkay fajar rek lañ may nga julli ko fa. Looloo waral sax ci mazhabu Malik, soo jullee ñaari rakkaayu fajar ci sa biir néeg gannaaw bi ñu salaatoo dëgmal jàkka ja, même boo demee doo def tahiyatul masjid. Boo ñëwee da ngay toog wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ñeenti yoon, bu imaam taxawalee suba nga ànd ak moom. Su fekkee nag dañoo salaatu rek nga gaaw daaw dem ca jàkka ja, fekk dafa goo ñaari rakkaay fajar, soo ñëwee fekk taxawalagul julleeg suba gi, gaawal nga def ñaari rakkaay fajar. Su ko defee nag léegi bu jeexee bu imaam taxawalee suba ga nga nekk ca. Su fekkee tamit defaguloo ko nga ñëw fekk ñi taxawal julleeg suba, bàyyil ñaar rakkaay fajar ya te nga ànd ak maanaam suba gi. Soo jullee suba gi ba pare nga bàyyi ba jant bi fenk ba dox loo xam ne yëkkatiku na, nga door a julli foofa ñaar rakkaay fajar. Waaye daal dama bëgg a wax ne soo julli woon ñaar rakkaay fajar sax sa néeg, soo ñëwee ci jàkka ji amuloo droit naafila tey fa. Soo ñëwee rek da ngay xaar suba gi, su ko defee bu suba gi taxawee nga de ànd ak moom. Moo tax sax bu yee mazhabu Malik ñoom dañoo jàpp ne tahiyatul masjid naafila la, moo waral sax foofu doo fa mën a def tahiyatul masjid. Léegi nag fi ñu sib tamit ba tey bokk na ca wa inda juloosi imaamil jumuati, ak fa toog ak imaamu jumaa ja alal minbari ca kaw minbar ba. Imaam bu xasee taxaw ca kaw minbar ba, commencé na xutba wala commencé gut, rawatina mu dem ba ca dernieru xutba ga, foofa nag ci mazhabu Malik sib nañ ku fa julli, ku fa naafila. Liñ bëgg rek boo ñëwee toogal, rawatina nag ku toogoon, yaa ngi toog tooga tooga toog ba imaam commencé taxaw di xutba te yow yaa ngi woon ci biir jàkka nga ne maa ngi jóg julli, kooku sax lañ gën a sibati moom. Kon nag kii dugg si tamit ci mazhabu Malik fekk imaam ma ngi ca kaw minbar ba, kooku dañ ne ko na toog, waaye bàyyiwuñ ko ak loxoy neen. Boo demee ci aadaabul masjid bu Seydil Hadji Malik mu ne su boobaa wax nañ ko ne mën naa wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar benn bu ne ñeenti yoon. Su ko waxee am na yoolab ku dawal ñaari rakkaa yooyu mu naroon a nuyoo jàkka ja. Bu dee nag dangaa sukkandiku ci Saydu Saabiq mi nga xam ne moo liggéey fiqhu sunna, moom d'accord na ne boo xamee ne ni imaam ma ngi ca kaw minbar ba commencé na xutba commencé gut, sib nañ ko fa naafila. Waaye moom dafa ne tahiyatul masjid du naafila, moo waral moom mu ne may nañ la soo ñëwee nga nuyu jàkka ja ñaari rakka te oyofal ko. Moom Saydu Saabiq loolu la gëm. Waaye nag bu dee mazhabu Maalik ñoom dañoo jàpp ne lu dul farata rek naafila la. Moo waral boo xasee ñëw fekk imaam ma ngi ca minbar ba toogal, waaye bàyyiwuñ la ak loxoy neen, mën nga koo remplacer lii ma wax la subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar. Seen sukkandiku waay nag moo doon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a taxaw di xutba, benn waay bu ñuy tuddee Salik ñëw bëgg a toog, yonantu bi ne ko jugal nga julli ñaari rakka te oyofal ko. Léegi nag ci la ñu bari jëlee ne kon nag ku fekkati imaam di xutba mën ngaa julli ñaari rakka te oyofal ko nuyoo ko jàkka ji. Ibnul Arabi borom xam-xam bu mag la ci mazhabu Malik mu ne Salik moomu boo gisee yonantu bi ne ko jugal nga julli ñaari rakka te oyofal ko, da ko doon yar ngir ku nekk ci dëkk ba ci Madinatul Munawwara, toog a toog ba yonantu yàlla Muhammad tam lëmu sallallahu alayhi wa sallam taxaw di xutba ngay door a dugg ca jàkka ja bëgg a toog, yonantu ne ko jugal nga taxaw ngir nit ñi gis la yëg ne xam nga lu mat yeddaange. Moo waral kooka ba nim génn àdduna nga daan njëkk ca jàkka ja lay bokk, waaye mos ta bokk ci ñay tardé. Waaye ba ko yonantu bi waxee tamit ba ni yonantu bi génn àdduna gisuñ benn hadis bu ñu wax ne yonantu waxaan na ko keneen. Kon yonantu da ko doon yar, mais yaraale na tamit ñeneen ñi nga xam ne ña nga woon fa ñëpp fekkee ko. Kon nag ku toog xam ne ku dem ci njëlbeenu jumaa xam nga yoolab ku jaamoo yàlla lu toll ni gëléem, ku dem ca waxtu ñaareel wa am nga yoolab ku jaamoo gàtt, moo xam maanaam nag la wala ma ba ci xar ba bëy. Yoolab ñetteel ba ku ca dem xam nga ku jaamoo yàlla ganaar, ku dem nag ca dernière ba am nga yoolab nen. Yow nag nga toog ba yoolam nen dese la te mooy taxaw fi imaam di xutba ngay door di ñëw xam ne dara des loolu bëgg a taxawal julli gi, mu ne kon looy taxawati, kon kay toogal rek, yow kay yoolam nen rek nga toog, comme xaar nga di caaxaan wala nga nekk ci yeneen ba yoolam maanaam gëléem faat la, yoolam nag faat la, yoolam gàtt faat la, ba xataa yoolam ganaar faat la, ngay door di am yoolam nen, toogal kon. Su ko defee kon nag loolu mooy mazhabu Malik. Waaye boo gisee keneen def leneen tamit bu ko yedd, da koo teg ci maneen yeneen masaahib yi demee ni Shaafi yu ñoom d'accord nañ buy imaam di xutba nit ñëw julli, waaye bu dee ci mazhabu Malik moom d'accordut ci, da nga ñëw toog waaye bàyyiwut la ak loxoy neen, benn bu ci nekk mën nga koo remplacer subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar benn bu ne ñeenti yoon. Mu des nag rek analyser ci xel, buy ci xel waxtu yi ma wax ne dañoo sippi ci naafila lépp soo ko calculer passé wul ñeenti waxtu.
Te bis bi yëpp boo ko seetee 24 heures la, 24 waxtu. Ñi jël ci lu dul 4 waxtu rek ne la sib nañ la ko ci naafila. Waaye kon yow mi nga xam ne yaa bëgg a naafila te bëgg yool dëgg, jëlal li nga bëgg a naafila, buy 100 rakkaa baax na, buy 1000 rakkaa baax na, nga fexe ba tàbbal ko ci 20 waxtu yi amut coow, te bañ koo dugal ci 4 waxtu yi ñu xas am coow ba pare. Fekkee yool rek ngay wut, kuy wut coow nag moom kenn mënta wax ak moom. Moo tax mu ne kon nag wa inda juloosi imaamil jumuati, fa toog ak imaamu jumaa ji, alal minbari, ca kaw minbar ba, foofa ci mazhabu Malik kenn du fa julli, boo ñëwee da ngay toog. Wa ba'dal jumuati, ak gannaaw jumaa, buñ jullee jumaa ba pare tamit kenn du fa naafilaati xataa yaxruja, ba ta génnee, minal masjid, ci jàkka ja. Moom kay buñ xasee julli jumaa ba pare rek, boo bëggee naafila demal ba ñibbi sa kër. Noonu la daan Sayyiduna Muhammad daan def. Bu jiitee xan nit ñi ba pare, sallallahu alayhi wa sallam, bu demee këram balaa def dara rek daal di julli li mu bëgg a naafila. Moo tax nag alquran ni ñu bu ngeen paree ci jumaa gi dem leen ñibbi, ngeen dem liggéeyi. Moo tax mu ne fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi, lu ko tegu wabtagu min fadlillah. Mais waxuñu nekk leen fa di julli. Rawatina nag boo nekkee ku ñuy roy, ñi pare jumaa ngay jullee ci ay rakkaa, ñi xamul dañuy foog ne lii ci jumaa ji la bokk. Kon nag mu ngoog yi yëpp daal ñu sib ci mazhabu Maalik, boo nekkee kuñ cay roy daal bàyyi ko moo gën, ndax dafa bëri ñoo xam ne xamuñu te dañoo foog ne kuy def la muy def rek baax na, su ko defee ñu roy ko, te boobaa tamit tabaarkàlla tabaarkàlla la ca war dafa cay nekk. Kon nag yuñ siba naafila ngoog. Moo tax mu ne wala tu salaa, deefut julli, naafilatu naafila, ba'da salaati subhi, gannaaw julli suba, ila irtifaa'i shamsi, jëm ba ci yëkkatiku jant ba, wa ba'da salaatil asri, ak gannaaw julli tàkkusaan, ila salaatil maghribi, jëm ba julli timis, wa ba'da tulu'il fajari, ak gannaaw xarub fajar, ila l wir ndareb dog, li naa imi ñeel aji nelaw xan walis dog ba te fekk salaatu nañ, mën na ko faa gaaw julli. Wa inda juloosi imaamil jumaati, fa toog ak imaamu jumaa ja, foofu tamit kenn du fa naafila, da ngay dew rek toog jàng subhanallah walhamdulillah. Bu ko defee loolu la alal minbari, ca kaw minbar ba, wa ba'dal jumaati, ak gannaaw jumaa, hatta yaxruja, ba ta génnee, minal masjid, ci jàkka ja ngeen tasaaroo. Su boobaa nag lu la neex mën nga koo julleeti fekk nit ña ñibbi nañ. Kon nag bu la waxee waxtu yiñ sib ku fa naafila ak yi ñu tere ku fa naafila, dana jaadu tamit nag nga xam tamit place yiñ bañ ku fa julli. Dafay xam ci place yoo xam ne tamit nag tere nañ maanaam nit di fa julli. Bu ko defee nag yooyu baax na ci nit ku nekk mu xam place yiñ tere ku fa julli. Place yiñ tere ku fa julli dana mat juróom-ñaari place. Bokk na ci li ñuy tuddee sën, rawatina buy sën bu bees bu ñuy tuur mbalit ak salte ya, foofu kenn du fa julli. Naka noonu fi nga xam ne fi la ñu rendee gàtt yi, xam ay xar la ak i bëy, ndax loolu sobe la, seen deret yooyu génn ca kii ga, kenn du fa julli. Naka noonu yoon wu ñuy aw dàll ya di ca aw di ca bàyyi ay sobe, ñu koy tuddee maanaam diggu yoon, kooku tamit kenn du ca julli. Naka noonu place yi nga xam ne gëléem dafa baax di fa goor, fa lay fanaan bët bu set, bu xëyee demaat fa, ndax ñaareel gëléem fu muy goor rek dafa fay bàyyi sobe, foofa kenn du fa julli. Wuuteeg nag fi nag yi goor ak maanaam xar yeeg bëy yi, muy gétt ak bëy ak gétt ak xar ak bëy ak nag, kooku moom mën nga faa julli, waaye nag foo xam ne gëléem a koy def moom kenn du fa julli. Naka noonu kaw néegam Yàlla ba, Kaaba ga, li muy sell sell, soo xéegoon ba ca kaw Kaaba ga tamit boo jullee xamoo julli. Moo tax boroom xam-xam yi daan jame ne ana kan mooy ki jàpp ndox mi gën a sell ci ndox yi, jàllar bi ko taxaw ci néeg bi gën a sell ci néeg yi julli te xamul julli. Ñu ne kan la? Ñu ne mooy ki jàppee ndoxam sam-sam, moo gën ci ndox yi. Ba yonentu bi ne zam-sam li ma suriba la, mu jàllar bi ko taxaw ci néegam Yàlla ba julli, ñu ko xamul julli ndax julli jubliwut fenn. Su ko defee nag yooyu dafa bokk ci place yi nga xam ne duñ fay julli. Naka noonu tamit jàngu yi nga xam ne dañ fay baax di fa dajee, rawatina su fekkee da nga fa ragal sobe, kooku tamit moom dañuy bañ ko fa julli. Su fekkee ne nag buñ tëj la, Yàlla dogal taw bi dàqe la, nga dem dugg fa, fekk nga gis ne amut sobe, foofu tamit maanaam bu fa nekkee nga julli fa dara nekkut fa. Xataa ba ñuy dugg sax moom bu fa sobe nekkut kenn terewut.